Ñu gis coow li nag am na li nga xamante ne moo jur mbir mi, mooy ci liñ lay tudd ba ñoom tey ñu ngi naan procès dana am du am, est-ce que waa ji bëgg na dem procès aujourd'hui? Bu ñuy wax li ñuy wax suite judiciaire mbir mi ak respect surtout des institutions, parce que d'une part y a la suite judiciaire, mais aussi le respect des institutions.
Waaw, xam nga loolu dafa am ñaar. Bu ci njëkk mooy ñun ñoo gën a yàkkamti mbir mi, il faut ñu vider ko rapidement, ndax dossier amu fi, dossier moo fi amul, dossier bu vide moo fi nekk. Moo tax ñun dañu ne ci nu mu gën a gaawee il faut ñu vider ko. Te du am na loo xam ne du ma leen ko may, duñu leen ko nangul, mooy ñu jël dossier bi di ko baaral, di ko baaral ba élection jot, ñu naan dañ lay convoqué ak yu demee noonu. Du ma ko nangu, ndax defoon nañ ko fii. Man maa déposé woon plainte ci dossier 94 milliards yi. Ñu xaar ba campagne électorale, ma nekk ci campagne, jóge Koumpentoum di dem Diourbel, ñu woo ma ne ma waaw, dañuy taxawal commission d'enquête parlementaire, il faut nga bàyyi sa campagne ñëw. Ma leen bu ngeen ma gisee de, defe naa du leen jig yéen. Musuma teg tànk ci commission boobu. Kon tey dossier bu ni mel nga xam ne dara newu ci, ñun dañoo jàpp ni ci benn semaine, une semaine, mun nañu yeggali dossier bi. Te noonu ñu doon gaawantoo ba def fast track ci njëkk ba, noonu la ñu bëgg ñu gaawantoo ñu dem ci dossier bi. La ca des nag, dossier bi dafa nekk instruction. Ñoom ñooy taxaw, xam nga su ministre de la défense, wax ma sax ministre de la justice, su ñooy taxaw ne procès dina am, moom du moom mooy wax ndax procès dina am am déet, ndax phase instruction, juge bi ñuy jox mbir mi, kiñ ko joxoon, Yàlla def na li muy def, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaye juge d'instruction liggéeyam mooy mu xool ndax lii jar naa dem procès wala jarul dem procès. Su jàppee lii jarul dem procès parce que dara newu ci, da koy classé sans suite. Li ko firndeel mooy même juge boobu du moom moo bi ñu defee plainte contre Frank Timis ak Aliou Sall suñu pétrole, moom moo jël dossier bi ne dossier bi dara newu ci, def classé ko sans suite. Ba ñu defee sama dossier, man ma déposé sama plainte ci 94 milliards, déposé ko ci moom directement, mu téye ko ba mu neex ko mu ne dossier bi dara new ci, classé ko sans suite. Te jamono jooju dossier boobu ngi toll noo xam ne rapport OFNAC génn na, waaye dinañ ci dellu si. Donc li ñu bëgg ñun mooy instruction bi, comme ki fi newoon newatu fi, nañ ko remplacer ci nu mu gën a gaawee. Ka fiy toog na gaawantu ci dossier bi, parce que man acteur politique la. Bu ñu génnee ci lii, damay dugg ci àll bi dem defi samay tournée. Du ma nangu ñuy baaral dossier bi. Saa yu ma demee na maa ngi dem Tamba, ñu ne gaawantul ñëw uyu si, nga ñëw ñu wax la ñaari ñàkk fay, da nga demaat sa yoon, ne nag doo génn réew mi, nangu sa passeport ak ci dossier boo xam ne complot la bu amul dara ci biir. Kon loolu duñ ko nangu. Ñun ñoo leen gën a yàkkamti dossier bi, nañ ko def suba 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 suba. Lañ doon xeex du bañ a dem justice, ma leeral ko. Lañ doon xeex mooy jalgati ñu jalgati suñu àq, suñuy droit, parce que ñoom li leen arrangé woon, ma leeral ko tey Sénégalais yi. Xam nga fi mu ne nii dañoo nekk ci njàqare gu rëy, parce que seen plan moo foiré, seen plan moo nërmelu. Xam nga seen plan lan la woon? Mooy xëy rek ñu ne am na ku def plainte contre Ousmane Sonko, ñu convoqué ma, ma ñëw uyu si, ñu def mandat de dépôt. Kon jamono ji maa ngi woon Rëbës toog, ñu téye seen temps nag 3 at ne dañuy def instruction. Loolu moo ne woon seen plan, parce que ci wàllu li ñu tuddee viol, ñoom siif yoon dafa ne amul app pour instruction bi. Juge bi su ko neexee sax mu jël 10 ans ne damay def instruction. Moo tax premier jour bi bañ ma convoqué section de recherche le 3 février, Serigne Bassirou Gueye dafa ne waa ji, waa section de recherche, bu ñëwee rek def bu nañu décerner mandat de dépôt bi, bu mu dellu këram. Donc loolu moo ne woon seen plan. Bu ko defee ñu nëbb ma jant bi, man mënatuma wax ak sénégalais yi, mënuma layal sam bopp, ñu jël seen nit nag yónni leen ci télé rajo yi ñuy wax rek di ma chargé. Moo tax ñu ne la woon nag loolu duñ ko nangu, d'autant que amoon naa sama malaanu kiiraay en tant que député. Ba ñu ñàkkee xeex boobu, ñàkk xeex yi ci tegu boobu lañu ñàkkee dossier bi. Moo tax tey ñun ñoo leen gën a yàkkamti dem procès, parce que lu dara newul, xamul lu si nit di ragal procès. Suñuy avocat ñu ngi ciy liggéey chaque jour. Diggante boobu ak léegi am na lu ëpp ñeent wala juróomi procédure yoo xam ne déposé nañ ko sur la table du juge, di leen xaar. Fu mu yem rek bëgg nañu, waaye lu gaaw lay doon, parce que du ma d'accord ñu bëgg ko utiliser comme arme politique.
Du ma ko mës a d'accord. Kon tey ñu ngi phase instruction, nañu nommé juge d'instruction bu gaaw, mu def li mu war a def. Su dee def na li mu war a def, teg ko ci yoon, teg ko ci yoon. Parce que xam nga seen dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju ubbeeku la, te droit bi ñëpp a ko xam. Boo posé acte, samay avocat ñi ngi fi, kenn gënu leen dégg droit, ñëpp xam nañ leen fii. Les professeurs d'université ñi ngi fi, les professeurs de droit, les praticiens du droit ngi fi. Su ñu nee acte bi jaarul yoon, ñëpp mun nañu ne dëppoo nañu lii jaarul yoon. Du ma mus a nangu fu ñu jalgatee samay droit, du ma mus a nangu ñu escamoter une procédure rien que pour am une condamnation, pour yàq sama casier judiciaire. Du ma ko nangu. Te ni ma ko bañee woon démb, nu ko raw 100 000 yoon laa ko bañee tey. Parce que nag su dee yaakaar nañ ni 13 bakkan dina rot pour ñu ñëwaat ñëw def leen li ñu bëgg, ñoom nax nañ seen bopp. Donc ñun ñoo gën a yàkkamti ñu instruire dossier bi, parce que phase d'instruction la ñu nekk. Buñ ko instruire mu jaar yoon, wasalaam. Buñ ko instruire jaarul yoon, dinañ leen ne d'accorduñu te duñu nangu. Lii firndeel nag ni ci complot la ñu nekkoon, li ko gën a firndeel bokk na Sénégal yi sax xam nañ lépp. Jëm du ma duggaat ci détails yi, parce que affaire bi dafa bëree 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 bëri ba suñu demoon tey ba war a dem sax procès, dina xumb te deex trop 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 trop, parce que mbir mi dem na ba ci sa kap fu mu gën a kawee ci ñoom, te lépp am nañ ci ay firnde, am ci ay seede lu ñu mën a teg Sénégalais yi gis ko. Moo tax comme seen plan daal nërmelu na, ñun li ñuy wax Sénégalais yi mooy xeex bi tey la gën a, tey dañ ci war a gën a vigilant. Mooy bu dee mbir mi jaar na yoon, dossier bi du jóge sax phase instruction, classement sans suite. Bu dee jaarul yoon nag, ñu bugg ñoo imposer, jaay ñu doole, na woon fa woon rek, parce que mun peut-être def nañ ko ñeneen mu jig leen de, mais man de sama bakkan laa ci teg, parce que 13 xale yi faatu waruñu maa gën a gore, waruñu maa gën a bëgg seen bopp, ndax am naa ci àdduna, dund naa ci àdduna loo xam ne ñoom dunduñu ko, te ñu jaral leen ko. Ki ci gën a tuuti 12 at la am, kooku jotul xam àdduna. Est-ce que ñoom war ñoo gën a gore? Fii amul luñ fi war a ragal wala luñ fi war a tiit, wala ay nit lañu, ñun ñu ay nit. Man de wax naa ko, du benn du ñaar. Bu doon lañ ma jiiñ maa ko def, billaahi wallaahi, du ma toog ñu naan sax nit xoosu na ci wala bakkan balaa bakkan di ci rot. Waaye def lu leen neex, ñëw ne da ngay jaay doole nit parce que rek ragal nga ko, parce que adversaire politique la. Boobu suñu banquee suñu seetaan mu ñu def li ñu bëgg, dafa mel ni li ñuy woote nekkul ci ñun. Dafa mel ni projet bi ñu won wax Sénégalais ba ñu gëm ko, ñoom newul ci ñun, gëmuñu ko ñun. Kon loolu ñun ñoo ci gën a yàkkamti, te nu mu gën a yéexee gën a bon, parce que élection locale, c'est dans 8 mois ou dans 9 mois gën saa gudd. Man nag nee naa leen du ma nangu ñu toog ba saa yu leen neexee nag ñu naan dañ may jaabanteloo yu demee noonu. Du ma ko nangul kenn, parce que nag tuuti naa trop, waaye kilifa laa ci réew mi jamono ji ñu ne. Kon on se doit respect, et su respect boobu amee mooy andi li nga wax ci respect des institutions. Institution mbir bu abstrait la, munoo ne téye naa institution sama loxo. Institution mooy li ñu dëppoo ñun Sénégalais yi ni nii la ñu bëgg suñu réew organisé wu. Kon organisation bi dañuy am ay institution, mais institution bi du moom mooy jëmmal boppam, ay nit a koy jëmmal. Su ñu ne woon créé nañu poste présidence de la République te faluñu président, poste boobu amul jëmm. Donc su ñu falee président la, poste bi doog a am jëmm. Président boobu mooy jëmmal institution am ci moom taxawaayam, ci nekkinam, ci doxalinam. Bu dee moom doxalinam rafetul, nekkinam rafetul, institution boobu du am jëmm bi mu war a am ci askan wi. Kon ñun du ñu respecter institution du dul ki incarné institution bi moom ci boppam ku respectable la. Mais su dee du ko respectable, duñ ko respecté. Moo tax suñu buggee def seen yëfu tappale yi ay slogan yoo xam ne ñun ñëpp def nañu droit, force restera à la loi. Force reste au peuple d'abord, parce que la loi, c'est le peuple. La loi est votée au nom du peuple. Wala respect des institutions, te yow respecté woo institutions yi. Macky Sall dafa respecté institutions yi. Macky Sall suba ba ngoon jot mi ngi jalgati institutions yi, teg loxoom ci institutions yépp. Xoolal Assemblée nationale rek tey, Lii institution la, Assemblée nationale, boo xam ne ay député danaan Macky suñu lu mu ñu wax ñu voté, ñu voté, suñu yoon new ci li ca des. Loolu mooy respecter des institutions. Donc soo respecté wul qui incarne institution parce que il n'est pas respectable, mënoo respecter institution boobu. L'institution, on lui donne un contenu. Ba tax tey institution judiciaire nekk na ci ay jafe-jafe. C'est pas les magistrats qui sont en cause. Wallahi, li ëpp ci magistrats yi ñu mel nii lañu. Man mii gëm naa ni ñoo ma gën a jub, ñoo ma gën a dëggu. Waaye dafa fekk, xam nga, tubaab dafa ne le poisson pourrit par la tête. Mooy jën ci yuur bi, caaxooñ bi. Xam nga caaxooñ? Xam naa ni yow yàggoo moccaat waas, yéen xamu leen waas, waa Kajoor ngeen. Jën ci caaxooñ bi lay caaxooñ bay njëkk a nëb, leneen li doog a nëb. Caaxooñu Sénégal mooy présidence de la République, mooy gouvernement. Moom bu bonee, la ca des yëpp bon. Caaxooñ bi nag, comme baaxul, ñoom dañuy fexe ba fépp ci administration ak ci justice, comme ab respecté wuñu lu ñu diggante woon ak nit ñi ci indépendance de la justice, ba nga xam ne président de la République waratul siéger ak ministre de la justice, nga xam ne dañuy autonomiser ni ñuy tànnee magistrat yi, ba pare respecter principe inamovibilité, mooy juge bu ñu xas a fal waroo ko mun a jóg rek ne affecté naa ko. Te gis nañu temps yële benn juge boo xam ne Podor dafa def liggéeyam, ñu affecté ko, ba tey mi ngi Cour suprême. Kon comme respecté wuñu loolu te mi ngi woon seen programme, tey moom président de la République, comme mooy jiite Conseil supérieur de la magistrature, moom daanaka mooy fal. Tey juge bi war a remplacer Samba Sall, ndem si Yàlla Samba Sall, moom moo koy fal daanaka. Ndax suñu paree mun nañ def lu gaaw au conseil nangam, mais ñëpp xam nañu formalité la. Léegi nag, comme moom mooy fal loolu, day seet li yées ci magistrat yi, ñoo xam ne ñëpp xam nañu seen jaar-jaar ci ndëngte, ñëpp xam nañ ni dañ leen a téye, suñ leen nee defal ñu def, ñu ne leen bàyyil ñu bàyyi. Ñooñu newuñu fi pour appliquer la loi. Ñooñu la ñuy jël jox leen yenn postes yi, procureur, premier cabinet, ceci, cela, ba pare nag di leen def loo. Suñu bëggoon tëj tey sa dex ne ko tëjal, ñu tëj. Amul lii la loi wax, amul lii waxul loi, waxul lii. Léegi noo bëggee ñu respecté ñooñu? Noo bëggee ñu respecté ñooñu suñu jógee ne respect des institutions? Waaye Yàlla xam na ni bu ñu jëloon les bons magistrats, les bons hauts fonctionnaires, teg leen ci place yi ñu leen war a teg, léegi justice bi ne cocc, parce que ñi ci baax ñoo ëpp de. Waaye on prend les graines pourries, jël leen teg leen ci yenn postes yi, rien que pour defloo leen. Ku ñu bëgg a tëj, mun ko tëj facilement. Soo toogee ba gis nga xale yi ñu jàppoon, xale yi ñu jàppoon bi ñu génnee, dama leen recevoir, ñu toog waxtaan lu yàgg. Mu am ci kenn ndóo yi daf ma wax ni non, am na ci kenn ku ma njëkk wax benn affaire. Mu ne ma bi ñu doyen des juges entendre, dama ñëw di wax ak moom ba presque ay rongoñam tuuru na, ne ko man dañ maa tooñ, expliquer, expliquer, expliquer. Bi ma daanelee, mu ne ma waaw, man xam naa ni defu leen dara.
Doyen des juges ma ko wax.
Waaw, man xam naa ni defu leen dara, mais nous on veut les gros poissons. Pour am les gros poissons, il faut ñu jàpp les petits poissons ba pare. Loolu juge dina ko wax. Foog nga ni loolu mun na dalal xelu citoyen ni ñun am nañu justice bu indépendante. Xam naa ni defoo dara, waaye comme say kilifa lañ soxla, il faut ñu commencer ci yéen, parce que ñooñu la ñu defoon les 23 premier jour manifestation bi, ne appel à insurrection, ñu jàpp les 23 plus x. X boobu nag man lañ ci doon ut, ba moom doyen juge mu dugalaat beneen lettre pour ñu demander waat Assemblée nationale ñu yëkkati waat sama immunité parlementaire. Mus ngaa gis benn député ci benn weer ñu dugal ñaari yoon demande de levée immunité parlementaire? Donc pour mu munoon egsi ci man, comme xam nañ ni mbirum siif lajj na, ñu bëggoon ut yeneen. Tey fi mu ne nii andi nañ appel à insurrection, andi trouble à l'ordre public et participation à une manifestation interdite, parce que objectif bi yëpp mooy nu ñuy def rek ba casier judiciaire bi mu am lu ñu ci bind, condamnation 6 mois sax baax na, waa ji mënatul nekk candidat. Léegi nag noo bëggee ñu respecter ay institution ci condition yooyu? Ba tax man amuñu benn problème ak institution yi. On respecte beaucoup les institutions, mais on ne respecte pas certains hommes et certaines femmes qui incarnent ces institutions-là en déni total de li taxoon ñu teg leen foofu. Loolu moom je l'assume.
Waaye nag fi may daanele, nee naa la plan bi dafa lajj, parce que su doxoon tey jii du ma toog fii ma ak yow di wax. Maa nga woon Rëbës te nu mu tuuti tuuti 3 at. Lay woon seen yéene mooy nu ñuy def casier judiciaire. Keroog ñaareelu anecdote bi ma lay wax, bi ma recevoir ñoom ba pare, bi ñuy dem, ndooy boobu ma la wax, bi ma defee daf ma ne gars yi keroog vendredi bi dañ maa yee fajar ñëw foofu Cap Manuel, yóbbu ma benn néeg, ne ma defaral robinet néeg bi dafay senn, te tey la Sonko di ñëw, te néeg bi la war a dugg. Yaa ngi may dégg? Donc préparé woon nañu seen néeg Cap Manuel ba defaraat ko, xam naa peinturaat ko sax, j'espère que peinture bi defuñu foon poson yooyu ñuy def noonu pour ne fii la Sonko war a dugg. Te lépp benn objectif la woon, mooy am lu ñu dugg bind ci casier judiciaire ba Sonko dootul mën a présenté wu. May wax Macky Sall ak i ñoñam, ma wax leen ko, gannaaw Yàlla mi ñu bind ñun ñëpp te di boroom dogal moom dong, gannaaw moom ak xanaa ñi ma bokkal ci parti ak ci àndandoo coalition ne investiture jot na, du ñu investir soo ko parce que gis nañ candidat bu ko gën. Gannaaw ñaar yooyu, gisuma ci àdduna lu ma mën a tee nekk candidat bu soobee Yàlla 2024. Moom Macky Sall tuuti na ci trop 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 trop. Bu amee kenn ku dul doon candidat, moom moomu la, ndax jeexal na. Troisième mandat du fi am. Mais bu soobee Yàlla, bu dee yaakaar na ni ci justice am bii la yaakaar pour man ma bañ a nekk candidat, tarabat yadaaka comme on dit, dóor na loxoom ci ëkk, ndax mënumaa tee nekk candidat bu soobee Yàlla.